Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Askanu Sénégal, nii naa leen. Mbaa xol yaa ngi féex? Ma ne mbaa xol yaa ngi féex? Tey la dimanche le 28 janvier 2024. Tey ñaari xol yu féex laa yor. Levée de fonds bi tey la fii ci réew mi, waaye ndigal li ci politique tey la. Ousmane Sonko joxe na ndigal. Candidat bi mu suwaa mooy Bassirou Diomaye Faye. Ndigal li jub na, ndigal li jug na, ndigal li yees na, ndigal li leer na, jëfe rek a ci des. Yal na Yàlla may ndam Bassirou Diomaye Faye, mu gagné élection yi premier tour 75 %. Objectif Ousmane Sonko bu leen ko fàtte, 75 % la. Loolu mooy dagg xolub Cheikh Yérim Seck bi. Partagé.
Discours keroog pro bi waxuma ci, mais bii dinaa ci wax. Dafa am ñaari jàngat yu ma ci def, mais discours tey bi dama jël sama temps seetaan ko, parce que bu keroog bi ay extrait rek laa seetaan parce que bu fekk may liggéey, mais bii dama jël sama temps seetaan ko. Mam ñaari ay comparaison yu may def. Ngeen di gis ni
Naby Vision.
Pastef état la, ab état la, état. Gis nga lii Ousmane Sonko yor, vidéo yi waa Pastef yor, vidéo Ousmane Sonko yor, te mu leer ma ni campagne électorale bi nit ñi duñu seetaani journalu campagne, ndax xam naa ni, jàpp naa ni projet bi ci boppam, programme bi ay vidéo la nekk yu mu nar a faram-fàcce benn par benn, nit ñi di ko seetaan, di xam fan la Pastef jëm bu ñu jëlee nguur gi. Moom mooy defal boppam campagne am, même en étant en prison, moom mooy defal boppam campagne am. Te vidéo yii nii, bu doon waa APR ñoo ko yor, senn na bu yàgg. Maanaam lii moo lay woon Pastef ni état lañ yor. Vidéo yi depuis boobu, depuis kañ, juillet ba léegi ñu téye ko, senn, kenn yëgu ko, kenn waxu ci, bañ koy génnee benn par benn te gars yi kenn xamul fu mu nekk, kenn xamul lan la. Lii bu fekkee ni suñu nguur gi ñoo ko yor, senn na bu yàgg, ndax amuñu secret. Lu ñu def, lu ñu waajal, soo ba ngoon jot mu génn senn. Benn seetlu. Deuxième seetlu mooy Ousmane Sonko ak Macky Sall. Yéen a fàttaliku Macky Sall bi muy wax naan bàyyi na nguur gi, bi muy wax naan du nekk candidat. Macky Sall xol la doon waxee, di ñandu rek, di fomp, yor mouchoir bi, di ñàkk tooy xepp, di transpirer, nga di ko gis, da nga koy yërëm. Waa APR yi di crise, di jooy. Macky Sall di wax, kanam gi yëpp ñàkk tooy xepp, fi mu nekkoon tàngul, mais mi ngi ña dem leen ngeen seetaan vidéo Macky Sall bi muy renoncé ci candidature am, da doon ñàkk tooy xepp xepp, di fomp, di fomp, di wax, di fomp, lu musul am. Mais Sonko, xoole bi muy wax naan Diomaye Faye laa def candidat, mi ngi koy wax calmement, sereinement, dara feregewu ko. Après mu leeral kii li muy wax lu dëggu la ci moom. Li muy wax maanaam nguur gi yëngalu ko, nekk président bañ koo nekk la yemale, yëngalewu ko, yëngalu ko. Mi ngi koy wax calmement, calmement, wax ni moom diw la tànn comme candidat, diw expliqué. Te ba mu koy def mi ngi nan nekk sagoom, mi ngi nekk këram, kenn jàpp ko, kenn def ko dara, biir këram la def ay vidéo, expliqué clairement, nice, cool, fine. Xool leen comparaison kii bi muy wax lii ak kee ba bi wax lële. Kële dafa wax ni bàyyi na nguur gi ak metti. Te ma fàttali leen dara, Ahmed Khalifa Niass mus naa wax ni Macky Sall moo wax ni dee dee moo gën a yomb ñàkk nguur. Ahmed Khalifa Niass mus naa ni Macky Sall moo wax loolu. Donc nga gis kee bi muy wax ni moom du nekk candidat ni mu meloon. Dem leen ngeen xool ñaari vidéo yi. Beneen bi ma mooy ci ñaari candidat yi. Macky Sall bi muy présenté Amadou Ba, est-ce que ba léegi présenté nañu Amadou Ba? Diw rek mooy sama candidat. France la ko defee bi mu koy wax naan keneen ku wax ma, mais donc bi mu koy wax da nga gis ni kii ndeysaan wax na lii, mais kii du candidat. Mais xoolal Ousmane Sonko bi muy présenté candidat am, mais dafa présenté ak xol bu neex, wax kii ci am njàngam, wax ci jaar-jaaram, wax ci ay wax yoo xamante ni jël temps wax ci candidat am, wax yu am solo. Mais dem leen xool Macky Sall bi muy présenté candidat am Amadou Ba, ni mu waxee ci Amadou Ba. Est-ce que présenté na ko? Macky Sall dafa nekk ni ñoom seen bopp ñi ngi reyante seen biir noonu, Amadou mooy moom laa tànn, keneen ku taxaw jàppale leen ko, pare na ci. Mais mu jël temps taxaw présenté candidat am, wax candidat am mooy kan, wax jaar-jaaram, expliquer li ci candidat am dëgg-dëgg ci am njàngam et tout. Nit yi duñu benn. Joxe wala yenn mbir yi xol moo ko mën ak nite. Mais Macky Sall ba léegi di nii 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 xol bi candidat am bi nekku ci.
Gàcce nga ngalama Sonko. Ma leen di fàttaliwaat ni leen Ousmane Sonko nee na tànn na Bassirou Diomaye Faye comme candidat pour élection présidentielle yi di ñëw en février 2020, en février de 25 février. Ngir Yàlla ak yonent bi, jeunesse bi, dem leen ngeen jëli seen carte d'identité, dem leen ngeen jël seen carte d'identité. Yàlla dimbali ñu le 25 ñu tàqali ko ak.
Sama gars yi, damay laajte ñi daan wax ni Bassirou Diomaye Faye warul nekk candidat. Yéen ñi, dama leen di nuyu, di leen ziar. Yaa ngi di dund ba tey? Est-ce que dem ngeen wooyu ji leen téléphone ndax ñoom ñu ngi dund ba tey? Parce que man, j'aimerais savoir ndax ñoom ñu ngi dund ba tey, parce que di toog ci réseaux sociaux yi di bëgg a diviser les patriotes, bëgg a indi benn message boo xam ne du noonu. Gis ngeen, yéen ñi nekk, dañu war a xam une chose. Yéen ñi nekk ci réseaux sociaux, ñun ñi nekk ci réseaux sociaux yi, nekk di wax, di wane suñu kanam, di wax, di défendre le projet de notre cher leader Ousmane Sonko, dañoo war a xam ni du ñun ñooy dogal, Sonko mooy dogal. Je vous rappelle que le maître du jeu, il s'appelle Ousmane Sonko. Génn def communication, mu ne Bassirou Diomaye Faye moom moo ko choisir mu nekk candidat parce que profil boo xam ne moo ko doy. Dafa gis profil bi, mu gis ni moo ko doy, moo tax mu choisir ko. Les soi-disant, entre parenthèses, patriotes nga xam ne ngeen bëggoon diviser les gens, di semer la pagaille, mu bëgg mu dagg bu mu ñaarati. Vergogne moom amul heure, amul benn rusukaay.
Gars yi, salaamaaleykum, ziare naa patriote yëpp kulluhum. Xol seddati na, xol seddati na, xol ma mel na ne wanagu bot. Ana ñi taxawoon di wax ne Pastef amuñu suwaa ñetti candidat, ñeenti candidat? Ku sell ki nga xam ne chaque jour day firndeel ak sellam ci kanamu Sénégalais yépp, tànn na Bassirou Diomaye Faye comme niñ ko tànnee ñun. Heureusement, alhamdulilahi rabbil alamin, ban bokkee suwaa te naka jekk nag ñoo mas a bokk suwaa. Même buñ suwaa woon sax, nga ñëw suwaa Bassirou Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Faye lañuy soutenir. Heureusement nag yow ba nga ñëwee ñu suwaa Bassirou Diomaye Faye, nga njëkku ñoo suwaa sax Bassirou Diomaye Faye, ndax ba ngay suwaa Bassirou Diomaye Faye, ñun boobu yow lañ suwaa woon. Kon coow li jeex na tàkk. Campagne gagné élection yi, insha Allahu rabbi. Président Ousmane Sonko nee na choisir na Bassirou Diomaye Faye. Ay kàddooma de, ndax procès bi teg na ko ci loxoom, mu continuer procès bi, ndax dane bu sama candidature jàllut ba bu Bassirou Diomaye Faye jàllee, na ngeen ko soutenir.
Naby Vision.
Président Ousmane Sonko nee na Bassirou Diomaye Faye moom la tànn, jiital ko ci kanam patriote yépp, ñu ànd ak moom topp ci ginnaawam, gunge procès bi ba mu egg foo ko président Ousmane Sonko soxlaa. Nañ leen jóge ci détails yu sew yi ñu nekk te focus. Kon nag gars yi, focus. Gis ngeen ko, sama patriote validé nañ ko, validé nañ ko, waaw, validé nañ ko. Man lu Pastef digle ci loolu laa nekk. Diglu ma ay Seex Yërëm Sekk ak Seex Yërëm Sekk, moom li ko dal doy na sëkk. Waaw, saa yu waxee bu génnee suba laa dem këram, ñu tegal ko waxi démbam ji, weddi wax jam wax ci plateau ba, maanaam yor tontu. Moom bu defee émission 7TV, dem leen jëli waxi RFM, TFM ja teg, day weddi waxi 7TV. Bu demee TFM, ngeen indi waxi 7TV ja teg, mu teggi waxi démbam ji. Kon nag ñun ci fokk wax dëgg Yàlla fokki suñ ci yow, ndax yow loo ñu wax rek buñ ko càmbaree ba ci biir ba ci bitti, sa waxi boppay weddi say wax, paa ñun ñu koy weddi. Kon ñun fokki suñ ci yow, ñun dañuy focus ci ki nga xam ne ba nu jaaxlee ma ngay xalaat. Njiit bu tiitee day xalaat, bu kontaanee di xalaat. Waaye njiit loo xam ne bu tiitee def musiba, bu kontaanee def musiba, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Keroog bi nga xamee ne wër nañ këram 50 fan booba, ñun ñi kenn lekku ci, kenn naanu ci, boobu ma ngay xalaat nu muy ja eggalee procès bi, nu muy jéggalee góote gi ñu nekk. Moom président Ousmane Sonko moo waral vidéo yii ngeen di gis. Circonstance bi mu toll ba def vidéo yi, ku ci toll di nga tal leen. Benn sëriñ du ne ñëw naa ci man, ñëw na ci man di ma ñaanal. Circonstance yi mu nekk, du ku ci mas di toll dem nga ci boxaa ba mu lay ñaanal. Kon ñun yaanu doy suñu procès, kooko teg ci loxoom, kooko la ñu àndal. Fu Basiru ne weex na ñu ne tàll, bu ne ñu la ñu ne kukk, fokki suñ ci kaneen, bu ñu kenn sonal ci wax. Ñun ci Basiru lañ fokkis, fokki soon nañ ci sax nag, ndax moom moo xëy nañu wutal leen ko ay parrain, te ñun miin nañ président, xam nañ président Ousmane Sonko ay waxam, fu mu joxoñ am na lu mu làq ca ginnaaw. Doyloo nañ ko ni nga ko doyloo, nu ko raw lañ ko doyloo, ndax yaa ko doyloo. Ñun yaa bëgg Basiru, ñu bëgg Basiru, yaa nu ko joxoñ, jàpp nañ ko.
Duñ ko wor, duñ ko fen, barke Sëñ Tuubaa. Saa yu gestoo dinañu gis, bu neexee dinañu gis, bu naqaree dinañu gis. Ñun bokkuñu waa kër ñàkk jàmm ñee nga xam ne soo leen day jox di leen gis, bu leen noppee gis, noppi leen a gis. Ñu boole caag nag wax ju ñaaw nag, ñun duñ def lool. Ñun danga muy gis, bu neexee nga ñuy gis, bu naqaree nga ñuy gis, incha Allah. Te neex rek lay def nag fi mu toll nii. Waaw, fi mu toll nii moom, réew mi moom, réew mi fi mu toll nii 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 nii, ah, yaa ko téye de président, barke alxuraan yaa ko téye. Waaw, yaa ko téye de, ña bañoon ñëpp nangu nañ. Kon nag la waykat ba wayoon, sëñ waykat ba wayoon na noon bi noppalul bambaay sunub sëriñ nan ma ko aal. Yow noon bi noppalul Bassirooy sunub candidat.
Patriote Ousmane Sonko mu sell bi joxeeti na ndigal. Ndigal li lan la? Mooy nañu ànd ñu ñëpp ñu voté ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Faye. Franchement, ñu gis suñu yaay Aïda Mbodj vite fait rejoindre na coalition bi. Ñu gis Mary Teuw Niane vite fait rejoindre na coalition bi. Ñu gis nu mu tuddati, Mimi Touré vite fait rejoindre na coalition bi. Kon keneen ak keneen ak keneen, na ñëpp jug ñu rejoindre coalition bi. Franchement, fii la ñuy dogee bu mu jaam ñi. Ousmane Sonko ki mu tànn doy na, mat na ko, parce que ñaata at mu ngi ci parti bi ak ñun, kenn dégg ko ci lu ñaaw. Bassirou musul def lu ñaaw, Bassirou du wax lu ñaaw, Bassirou lépp lu mu jëf rek ndigal la ci am. Sama gars yi, di leen ziaraat, maa ngi nii ci mbedd Jet d'eau yi di waxtaan ak mbokku patriotes yi ak tous les Sénégalais sympathisants yéen ñi ne ci biir kër yi. Ousmane Sonko ndigal li mu joxe mooy Bassirou Diomaye Faye la ñuy voteel. Kon ñu xamee ko noonu, incha Allahu rabbi, na ñëpp pare ñu nekk ci ginnaaw Bassirou, campagne campagne bu mat sëkk, jël Bassirou fal ko ci bopp réew mi, incha Allahu rabbi, génne ñi ci prison yi, génne Ousmane Sonko ci biir prison bi. Waaye tamit Sénégalais yi am jàmm, dund dund bu féex, ñu jël Sénégal delluwaat leen li ñu moom, joxaat leen seen ressources yi nga xamante ni suñu borom moo ñu ko jagleel, joxaat leen seen pétrole, joxaat leen seen or, joxaat leen seen zircon, joxaat leen seen phosphate. Waaye loolu nag pour mu am mooy Sénégalais bu ci nekk day jaayante voter ki nga xamante ni moom moo di Bassirou Diomaye Faye, incha Allahu rabbi. Sama gars yi, focus focus, le 25 février, incha Allah rabbi, ñuy changer ce président bu bees, ànd ak Bassirou Diomaye Faye, le président de tous les Sénégalais, incha Allahu rabbi. Liggéey ndam, sama gars.
Kon salaamaaleykum gars yi, ma ñëw def benn vidéo rek di feelu ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, mooy président Seydina Ousmane Sonko mu sell mi nga xamante ni moom vraiment waxam da nga koy dégg mu mel ne mi ngi ci mbedd bi. Sonko day wax mu mel ne mi ngi këram toog. Saa yu defee vidéo, gars yi dañuy gën a kontaan. Donc mu ñëw wax ñu kan mooy homme d'état, kan moo war a jiite Sénégal, kan la ñu war a dénk institution yi, kan la ñu war a jox suñu réew mu yor ko. Mu wax ñu valeur yooyu la ñu soxla ñun ku war a yor suñu réew ci lu Ousmane Sonko wax noonu. Koo xam ne doo lekk ger, da nga service sa nation, jub nga, jàng nga, am nga xam-xam, yaru nga, bëgg nga sa réew. Donc loolu moom mooy homme d'état pour man quoi. Léegi li indi problème Sénégal laa leen koy wax, lii la, lii projet bii nii di waaj a réussir nii moo yëngal temps yi réew mi, moo yëngal temps yi. Nga dégg ñu dem bay tuumal ay juges yu gën a mag, di leen tuumal ay corruption. Te Bassirou Diomaye mi ñu jàpp ni tey lu ndaw la waxoon ñu jàpp ko ci affaire justice. Gis ngeen ku nekk ñu gën di tuumal ki naan 3 milliards. Fan ngeen mosee gis kuy fay gis 3 milliards pour benn candidat bañ a bokk? Est-ce que yéen ñi xel nangu na ko? Am na yoo xam ne caaxaan baaxul. Gars yi, delloo si leen seen xel te ngeen ñëw ci compétition bi, ñu dem compétir, ku gagné ñu Sénégalais jox la réew mi. Loolu mooy démocratie, ñun loolu lañ bëgg suñu réew. Macky Sall doo yor suñu réew nag ba maintenant bëgg ko yàq, goreel tuuti. Parce que li mu Macky Sall tasul parti Pastef nii pour rien. Dafa tas parti Pastef pour parti Pastef bañ a bokk ci élection. Loolu moom mbooloo bi la bëggul, dafa bëggoon tas bloc bi. Li mu bëggoon moo amul. Boo gisee lii ni ñu dem bay topp ay juge naan kii def na lii, kii def na laa, bëgg yàq institution yi, bëgg yàq élection yi, bëgg dem ba bëgg àdduna, bëgg nguur tax nga dara yàq réew mi. Vraiment loolu gisuma lu ko jar. Gis nañu da ngay am tuuti dignité quoi. Nekk ngeen fi seen 12 ans, seen 12 ans jeex na, organiser na élection, ku mën sa morom gañe. Fexe ngeen nag ba rocci candidat bi gënoon a bi chef de l'opposition, koo xam ne ñëpp a ko bëgg Sénégal, 90% Sénégal ñu ko bëgg, ngeen jaay ko doole ne du bokk te tegu leen ko fenn. Ñëw di ñu wax naan ñu ay benn Karim Wade xaw ma lan, xaw ma lan. Man Karim Wade amoo moom problème, Karim Wade defuma dara, Karim Wade du ma wax ci moom lu ñaaw, waaye dama xam ne moo tax vraiment Sénégal yàqu na quoi. Foog ñu jël suñu réew dénk ko ay nit yoo xam ne dañuy ñëw defaraat banqaas yi di tee réew, vraiment yóbbu réew mi feneen, beneen level boo xamante ne nii ci développement la jëm. Parce que réew sécurité mooy d'abord ak justice, loolu lañu soxla ak dëgg, kenn bañ a néewal kenn doole.
Loolu tant que loolu bu fi dajee rek mu jeex, ñëpp yem. Loolu rek mooy problème. Corruption dañ gis nga, corruption fu mu yem doo foofu du développé. Dëkk bu ndóol, corruption moo ko yàq. Te loolu la Bassirou di ñëw di dindi, ñu defaraat lépp, teg ko ci temps, moog Ousmane Sonko ñu gérer réew mi ak ñëpp koo xam ne bëgg nga liggéey, nga ñëw liggéey Sénégal mu développé. Ñun ñoo bëgg suñu dëkk développé comme dëkk yëpp. Ay patriote la, dañoo bëgg suñu réew, loolu la. Mais nekk fii nii di ñu wax, waxuma Cheikh Yérim Seck moom nga xamante ni vraiment kooku noonu nga xamante ni kenn nawlootu ko ndax waxam ju tuuti. Mu toog naan ay Idriss Seck mooy homme d'état, élection yi dañ ko war a puusaat pour Karim Wade bokk, way Sonko homme d'état la. Mu xam ne nag Sonko bokkul, mu naan way Sonko homme d'état la, nan day jëm a aral di yaakaar yaa yéen a gën a muus nit ñi. Ñu la Cheikh Bara Ndiaye rek di wax moo ci nekk. Démb dégg naa ko mu naan ay way non Pastef, way ñoom mosuñu fe benn sondage bi am 30%. Te fii nga toog ci Pam Ngagne Ndiaye ne parce que bu ñu amee candidat bu baax dañuy gagné premier tour. Waaw, mais nit noo mën a waxee waxu incohérence yooyu noonu ba pare ngay toogaat ci télé bi? Mooy tax Cheikh Bara Ndiaye, gis nga, moo tax jàng tubaab du dara. Cheikh Bara Ndiaye xam-xamu kese la wax. Toog naa ne Cheikh Yérim wax bu muy wax tey mooy man dama yaakaar ba muy wax loolu gëwuma ko woon man billaahi. Mais Cheikh Bara Ndiaye maa ngi soog xam ne wax nga dëgg. Ñee na Cheikh Yérim waxam bu muy wax émission bii nii, beneen émission bi boo xam boobu mooy weddi wax bu mu wax fii. Mais warati nga wax genre yi waratuñu ko déglu, kooku waratuñu ko déglu. Cheikh Yérim Seck waratul wax. Élection yi day am nag, mënoo leen ci dara. Waxuñu mu naan nañu changé dugal Karim Wade. Karim Wade damay kan bañ koy dugal? Pourquoi ñeneen ñi dugalul leen, mais ñeneen ñi fi nekk Sénégal foofu ñu bloqué leen nag? Mais Karim Wade na dem jàppale benn candidat ku ko neex, choix am la. Waa PDS ñu dem ci élection, kooku gagné beneen yoon nag, ñu xool nan la ñuy organiser ba ñëpp bokk. Parce que Karim Wade rek du victime, am na yeneen victime. Te man góoma sax ni Karim Wade victime la. Gis nga gars yi, nañ bàyyi caaxaan, jël leen seen carte nag sama gars yi. Gis ngeen gars yi nii, waruñu leen bàyyi ñu yàq suñu réew. Jël leen seen carte, ngeen préparer élection yi le 25 février, ñu voté, teel a voté, teel a voté, teel a voté. Bu kenn nelaw la, xola samedi bi, bu kenn nelaw, amul nelaw. Jël leen seen carte ngeen toog jour samedi bi, na ku nekk surveiller, surveiller leen fépp. Kuy ñëw di jéem a saboter, di jéem a kii, indi leen ko problème. Te ngeen xam ne élection yi Pastef da koy gagné premier tour, ñu saisir Sénégal, libérer prisonniers politiques yi. Parce que man droit laay xeex, man sama lépp li may xeex man, le premier chose mooy lan? Jaay doole deñ. Même ñoom ñii ñu fi nekkoon ñii, bu ñu leen waree topp ëllëg wala kenn du leen jaay doole, dañ koy teg ci yoon. Parce que loolu mooy dëkk, kenn warul jaay doole kenn. Même nit ki bu defee infraction dañ ko war a sanctionner, mais lu mu teg ko ci yoon. Man loolu laa gëm. Kon gars yi, maa ngi leen soññ ngeen jël seen carte. Carte yi ngi ci préfecture yi, ñu ngi ci maire yi, ñu ngi ci police yi di leen xaar. Dem leen jël seen carte, ñu teel a voté, teel a tàggoog ñii. Kon maa ngi leen di jaajëfal.
Li xale yi naan Sonko sa baay la, tey laa ko gëm. Ndafa dama jënd guro gu weex bu xonq, nga dem fekk Seydina Ousmane fa mu nekk, nga tubal ko mu baal la àq. Su la baalu àq doo dem. Ndakate yow wàlliwu nga jàpp jamono ñu ngi ko tëjee ci këram gii. Ndakate moom dugg na moom sa biirum xel. Yow ndafa lëbëj lëbëjee sam xel, sam xel wax ko li mu war a xalaat ci 9 mois yi di ñëw ak 6 mois yi di ñëw. Sam xel yow lépp la wax poro ak ñi nga àndal pour def ko ci ay vidéo ba ko fi. Te sam xel waxagul la sax moom li mu war a xalaat. Xanaa kon kii mooy sa king, le king, le turban boy de la politique sénégalaise est là, monsieur Ousmane Sonko mu sell mi, mu tedd mi, ki gën, ki gën a gën. Yéen politiciens yi nga xam ne yéen dañ leen a kale, non Sonko jaaxal na ma. Yéen ñi nga xam ne dañ leen a kale sax, Seydina Ousmane Sonko wax na ko. Ñeneen yéen ñi nga xam ne dañ leen a kale, ngeen xam ne jamono ji yéen a ngi dugg fu ne, dem ngeen fu ne, leen a ngi lijjanti lu ne. Classe bu gàngee dani gi li mu lay wax leer na. Nee na ngeen jàppale Bassirou Diomaye Faye, waaye nee na du masande wut, maanaam Sénégal waxaale wut, ndax Sénégal amul prix. Képp ku bëgg réew mi te réew mi tax laa jug la wax, nga ñëw ñu bëmax li fi nekk, tabax Sénégal gu yees, Sénégal gu amul sàcc, ju amul trian, ju amul njublan. Ñooñu daan fëgg seen dënn naan ndaanaan lañ, ñooñu ay ndaanaan, ñooñu ay cuune lañ, ay workat lañ. Ndaanaan laa ngi Seydina Ousmane, ndaanaan kul fa jëriñ nga. Man li moo sax réer di doo ndaanaan, wàlliwu nga, mu sell mi, mu tedd mi, ki gën, ki gën a gën, guddal fan yaaram. Bassirou Diomaye Faye nga ñu joxoñ na ko ñépp xam. Bassirou, kon affaire bi Bassirou la. Borom mbégte meeg taar bi,